Salaam sama gars yi, femme bi ngeen gis nag, moom moo bëgg, moo nopp xale bu góor, mais par la suite xale bu góor bi dafa ànd ak ndaw soo xam si dafa am pouvoir quoi, yéen seen ni. Mais bu gisee làmmiñu di dem ci xale bu góor bi rek, ndaw si da koy gaaw jóg. Gis nga, da ko jóg rek, ndaw si commencé làmmiñ commencé metti foofu noonu quoi. Par la suite ci la sëggee bañ xale bu góor bi xam ko, ci la ko femme bi di wax ak moom nag, naan ko bàyyi rek, dinaa ko lijjanti quoi, yéen seen ni. Mais par la suite moom xale bu góor bi xamul si dara, xamul ni xale bi jigéen bi mu àndal kenn xamul façon nit la bone quoi, yéen seen ni. Ci saa nag ci la jëlee làmmiñ ñu daal koy jam foofu noonu, ñaari banti mi yoroon daal ciy jël li nga xam si moo di affaire bi, commencé kaa xëpp quoi, yéen seen nii. Mais ndaw si saa nag ci la commencé dugalaat làmmiñ. Mais bi femme bi mu wax ak xale bu jigéen bi naan ko ndaw si nga toogal xamoo sax ban façon saaru nit la quoi, yéen seen nii. Mais gis nga bi ndaw si di jugee di dem nag, xale bu jigéen bi dafa saaliwaat làmmiñ rek, daal di lonk loxo bi quoi. Mais mu lonkee loxo bi nag, ndaw si dafa ñëw rek jàpp ci loxo femme bi. Gis nga, bi mu jàpp ci loxo femme bi nag, da kaa tëj rek, daal di keppaale làmmiñ. Ndaw si nag boobu léegi làmmiñ façon métti bu ne lay métti quoi, yéen a ngi seen nii. Mais changé nag ci la ko dugalee ci ndox mu tàng mi, gars yi. Mais sama gars yi, képp koo xam si ni rab dalaa sonal, mën ngaa jokkoo ak Serigne Mbacke Seck, numéro baa nekk noonu, 7 jours la koy dindi. Yow mi bëgg a nopp wala muslaay wala bayre wala cat wala sax nga yor sa place bëgg ñu defal la si ñaan, mën na ngeen a jokkoo ak Serigne Mbacke Seck mu liggéey leen ko si 7 jours. Nee naa leen képp ku jokkoo moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kooku mooy Serigne Mbacke Seck, borom bagage yi, borom junne yi, borom xam-xam bi. Lépp loo leen bëgg rek, boo leen jokkoo ak Serigne Mbacke Seck, seen aajo dina faju. Si 7 jours lay dindi seen bagage yëpp, dara dootul leen yëgati seen yaram. Mais gars yi, di leen wax ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Seck.